Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla koorug jàmm, koor gu ànd ak tawfiq. Mbokk yi, Yuusuf ya nag ña nga ci seen papa ngir di wax ak moom ngir mu bàyyi leen Yuusuf pour ñu dem, pour ñu mën leen a jaayaat ak dund. Kon mbir ma mel ne ne xaw naa jafe ndax seen papa nangoogul. Qaala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala axihi min qabl. Seen papa moom dafa xiyaas. Xiyaas mooy lii am nii daal mooy la naroon a am bu njëkk, ndax daal boo ko dee xool pexe yi daa mel ne benn la, daa mel ne la doonoon sabab ba moo doonaanat sabab bi fii rek. Mooy ñii daal dañ ma bëgg a tàqaleek sama doom yii ndax dañ leen a bañ. Ñoom it bañ ubbee seeni marchandise lañ indi, ñu fekk ne ndekki yonent Yàlla Yuusuf jaayu leen sax, waaye da leen a may. Lañ jotoon a yóbbu, nga xam ne moom lañ yóbbu woon pour ñu jaay leen, ñu fekkaale ko ci biir bagage yi. Moom ne walamma fataxu mataahum wajadu bidaatahum ruddat ilayhim. Bañ ubbee nag seeni bagage, ñu gis ne seen marchandise yi ñu yóbbu woon, nga xam ne moom lañ yóbbu pour joxe ko, ñu jox leen dund, dañ leen koo delloowaat. Ñu ne nag boobaa ñu kontaan, daal di am yaakaar nag, daal di gaaw wax loolu seen papa, ne ko qaalu yaa abana maa nabghi haadihi bidaatuna ruddat ilayna. Yow sama papa, ñun lan lañ bëggati léegi occasion bu toll nii? Xanaa xamoo ne kii suñu marchandise yi sax dañ ko def ñu koo delloo. Haadihi bidaatuna ruddat ilayna, suñu marchandise yaa ngi nii, delloo nañu ko. Kon ndeke moom daf ñoo may. Te yow li nga ciy ragal yépp amu ci, parce que ñun suñ mbokk mi dañ koy sàmm. Wa nahfazu axaana wa nasdaadu kayla ba'ir. Ñun buñ demee danañ ñu nangoo peeseel jaay ñu, te moom it danañ ko sàmm, te danañ dolliku kayla ba'ir. Ndax ñun bu dee 11 lañ, moom bu ci bokkee 12 lañ, te ku ne danañ la nattal. Mbir mi gën a doon. Kon de liñ proposé seen papa mi ngi bëgg a bari nag, war nañ ne ko lii nag moom ab occasion la. Te kon bu ñu rombee ñun duutuñ am dund, dañu perte, parce que fee moom mënuñ tuñ faa amee dara feek indiwuñ kii daal far force mu dem. Kon ndeysaan seen papa xam ne pexe jeex na te wóoluwu leen, te bii moom mënta rek yam rek ci ni ñu ne ko danañ ko indiwaat rek mu bàyyi noonu ñu dem. Mu bëgg leen nag woo ci Yàlla. Tey moom nañ doxale Yàlla ci diggante bi, joxe garanti kullëre waat ci Yàlla ne moom kii moom duñ ko sànk, dañ ko indi. Moo tax mu ne qaala lan ursilahu maakum xatta tu'tuuni mawsiqan min Allah, xatta tu'tuuni mawsiqan min Allahi la ta'tunnani bihi illa an yuxaata bikum. Mu ne duma leen ko mën a jox mukk moom mbate ngeen jox ma kóllëre ci Yàlla, mooy waat ci Yàlla ni lii kii moom da ngeen ko indi. Mu daal leen ci may rek benn xaal boo xam ne boo amee moom dana leen ca jox ngànt, mooy illa an yuxaata bikum, mooy ay nit wër leen nangu ko ci yéen te mënu leen ci dara. Maanaam daal bu dee ne loo xam ne daal yéen moom jógewul ci yéen, ñeneen i nit ñooy ñëw songu leen nangu ko ci yéen. Ah, boobaa nag, boobaa moom Mënu leen ca dara, loolu moom seen ngànt la. Waaye bu dul loolu rek da ngeen ko indi moom. Ah, fële yonent Yàlla Yaqub dafa waxoon ne inni axaafu an yakulahu dhi'bu, damaa ragal till ya lekk ko. Ba ñëwee luñ ko wax, till yi lekk nañ ko. Fii mu waxaat illaa an yuxaata bikum, lu dul ay nit ñëw songu leen nangu ko ci yéen. Ah, baa du loolu it du doonaat ab génn waay. Kon lu ci man di am, histoire bi mi ngi ci suñ kanam. Ñoom ñu daal koy jox seen kóllëre, daal di waat ci ne ah, kii moom dañ koy indiwaat. Falamma aatawhu mawsiqahum qaala allahu ala ma naqul wakil. Mu ne ñun di ci Yàlla lañ wakkiirlu ci li ñuy wax. Mooy kon yéen bu ngeen ma naree war it, man ci Yàlla laa bàyyee sama mbir de. Maanaam kon bii moom yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wasalaam, wax dëgg Yàlla nag def na li mu war a def yépp nag ci jël ay matukaayam, parce que nag xam na ne ñii donte nag maanaam mën nañoo defi pexe, mën nañoo def kii, waaye nag ñemewuñoo jël kóllëre ci Yàlla ba pare di ko firi. Loolu moom ñemewuñ ko. Waat ci Yàlla ne danañ ko def ba pare dem def leneen, loolu moom seen mbir àggugul foofu, maanaam seen degré àggugul foofu. Parce que loolu ka ko man mooy ku jiggi dayoo nag moom ci ñeme Yàlla, koo xam ne tegul Yàlla fenn, moo mën a waat ci Yàlla te fekk day wax lu amul. Waaye fekkee ne nit ki dese leen lenn ci ragal Yàlla yi muy def ni ci pexe yépp nag, bis boo ko waatloo moom danaa la ah, wax dëgg Yàlla moom duma ci waat. Loolu moom fitam du ko ci àgg, moom fitam du ci àgg mukk. Waat ci ay wax lu amul du ko mukk, fitam du ci àgg, parce que xam na la lam ko mën a jural ci merum Yàlla ak sawara wu taxaw nag. Parce que nag Yàlla ak ni màggee nga waat ci moom di ko seedeloo ci loo xam ne ay wax yu amul la, kooku ku koy def moom yaa ngi ci danger bi gën a rëy moom. Moo tax ñii moom biñ xasee waat, yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wasalaam xelam dal na, xam na ne tey moom duñ ko mën a nax, parce que nag seen capable moom àggagul moom ci waat ci Yàlla ci loo xam ne ay nax la, loolu moom duñ ko def. Moo tax mu daal di wakkiirlu ci Yàlla, daal di leen koy jox. Ndeysaan mu di leen laabiire nag buñ demee nuñ war a def, ndax mi ngi bañ rek ay cat, ay làmmiñ, bët yu mel noonu, ndax loolu lu am la. Cat luy jàpp nit la, nit ki ñu xool ko rek ay feebar topp ko ca, wala nit wax ci moom ay wax yoo xam ne da ko yéem wala dara te waxul macha allah, ñaanalu ko, tudd ci tur Yàlla, cat daat koy topp. Cat lu am la, lu gaaw ci feebar lu nit la, mën naa dem sax ba rey ko. Yonent bi saa sallam nee na bët mooy te mooy cat, al aynu xaq, nee na dëgg la. Kon loolu lu jara moytu la. Moo tax boo gisee lu la yéem da ngay wax macha allah, danga koy ñaanal. Ko defee loola mooy tax sa cat du ko topp. Mu ne leen wa qaala yaa baniya laa tadxulu min baabin waaxid wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Bu ngeen demee bu leen duggandoo yéen ñëpp rek, parce que ñoom ñëpp benn baay moom mooy seen papa, seeni melokaan xañ na day xaw a nuroo, ba pare mel na ne ñu amub taar la ñoom ñëpp, ak noonu ñu àndi doon groupe, doon benn mbooloo. Loolu lu mën a tax ba nit ñi def ci ñoom attention la. Ku ne di ci wax naan doomi Yaqub yi mi ngi nii, yii xoolal niñ mel, xoolal fii, xoolal yii, te yooyu di lay indi cat. Yooyu moo gën a gaaw ci cat, ci yàqal nit ki ci wàllu cat ak yu mel noonu. Mu leen di dawal loolu ne leen bu ngeen àggee bu leen duggandoo ci benn bunt, waaye wadxulu min abwaabin mutafarriqa, duggee leen ci bunt yu wuute. Ñii nañ duggee ci côté bii, ñii ne duggee ci côté bële, ñii duggee ci côté bële. Bu ko defee ngeen dem ca fa ngeen war a dem, ngeen tasee foofa, waaye duggandoo doon mbooloo noonu. Loolu mu aaye leen yooyu. Waaye nag mu xamal leen ne leen yii mu leen aaye moom lim ci jublu rek mooy dawal leen cat ak yu mel noonu, waaye nekkul ne da leen a mën a fegal dara fa Yàlla wala lu Yàlla nar a dogal ci ñoom da cee man dara, déedéet. Moo tax mu ne wa maa ughni ankum min Allahi min shay, man duma leen jariñ ca Yàlla dara. Maanaam yii may wax nii du teewul bu Yàlla nammee ci yéen dara loola da leen di dal. Ndax nag inil hukmu illa lillah, atte moom ak dogal kooku Yàlla rek koy def, moom wakkiirlu ci Yàlla. Moo tax mu ne wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun. Ñu daal di dem ñoom duggee comme na leen seen papa waxee woon, waaye borom bi ne nag ne loola nekkul ne da leen a jariñ dara de.
Dugge gañ duggee noonu, maanaam buñ duggee woon fii ak ñu duggee fee ñooyam ñoom, ndax du borom bi lam nar a dogal moom, moom rek lay dogal. Léegi nag bañ duggee nag, ñu dem nag ci yonent Yàlla Yuusuf. Lan moo am foofa biñ agsee, nan la demee, incha Allah ci dars bi di ñëw. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.